Bokk yi, gannaaw bu nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi fàttali sunu bopp, di fàttali képp ku nangu ku ko fàttali, ñu gën a fab sunuy tànk ak sunuy gët teg ko ci taqwallah. Bis bu nu boroom bi di woo, Yàlla na nu fekk ci taqwallahi xaqa tuqaate, Yàlla na nu fekk ñu doon dëgg-dëgg ay jullit. Tomb bi ñuy fàttalante dañ koy tënk ci 12 weer. 12 weer. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra. Bokk yi, gan am na yaar ci xaq yu dox digganteem ak kami gane ji, mooy mu gàttandu ko, buy dem mu gunge ko. Bu dee ganuk nit ni nun, gàttandu ga bëñ da caa war a bokk, wala bu ca bokkee kay gane ji am xelam dana dal lool. Bashaasatu wajhil mar'i xayrun min alqira, fa kayfa bi man yati bihi wa huwa daaxiku. Aw ñam topp ca ak naan topp ca, la ñuy waxtaane su fekkee lu dagan la door caa topp. Kum lay nuyoo leeg moom mu nuyoo la ak moom, ku koy nuyu si nuyu si ko. Suy demit bu koy gunge mu wan ko ne mënoon nga fee gën a yàgg, bu dee nit ñu nun. Waaye su dee jamono nag joo xam ne wàññi nañ ko ba mat 12 weer, la ñuy tàggoo ak 12 weer yooyee mu dem at, mooy sant Yàlla. Ndax ba ñu koy séentu daaw, am na ñu nu fi nekkaloon ñoo xam ne nekkatuñ fi ne noonu, seen ak yaafus taxut ñu wute ko. Benn ñaareel ba mooy gunge ko moom at ñi di dem ak tuub, tuub gu sell. Tuub nag suñu digganteeg suñu boroom, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, daf ko misaal ci alal ju réer boroom rek. Alal ju réer boroom joo xam ne bakkanam la ca tegoon ba mu koy wut, ba mu ko wutee ba am ko, mu dellu ci teg bakkanam ngir sàmm ko te aar ko, mu xëy xëy réer ko, mu tëcc tëcc, mu tëticc, bam naagu ci ne duutu ko gis, ñàkk na ko. Mu xëy bis rek fekk ko ñu tegal ko ko ca ëttam ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbégte ma waajooje di am bis bu jaam bi jàkkaarloog sunu boroom tuub, mbégte mu raw moom la sunu boroom di am digganteem ak jaamam boobu. Kon boog 12 weer yu jàll, ku ne moo gën a xam boppam lam ca def ak lam ca defut. Waaye tuub moom luy gunge am at la. Kenn ku ci nekk na xool ci nun ñaata yoon la dégg ci at mi noddu gu jëkk taxut mu dindi mbalaanam wala mbàjjam ci ñi ko man, ne fojjet dem waaj julli ñaari rakkay fajaram di nekk suba jot mu julli ko. Kan ci nun mooy xool daaw bare ñaata waxtu la dégg asalaatu xayrun min an nawm, mu ne pat feddi la waatu càngaayam. Ku ci nekk xam na lam ca def. Kenn ci nun moo duggoon daaw ca koor ga cib néeg, tàngoor yu sonal ko ndax jóge na tukki wala demoon na ba sonn, mu ubbi fa muy denc yu sedd ya na ca tamm, kenn xamut ku koy defoon daaw 12 weer xam na boppam. Ne tuub Te xam ne fukki weer ak yaar dem na te duutu dellu si waat ci dundam. Bokk yi, at mi ñuy tàggool mooy fukki weer ak yaar yi rek, du ñëwaat. Xanaa meneen kay la ñuy waxaat. Su ko defee ñu gungee ko tuub gu set wicc, gu sell, sunu diggante ak sunuy diggante ak sunu boroom. Benn lañ ci am, sunu diggante ak sunu boroom, te baloonte xaq suñuy diggante ak sunuy moroomi jaam. Bu kenn sàggan nag fukki weer ak yaar yépp, xoolut, fàttalikuwut fuñ ne ñi ngi nodd noddu gu jëkk mu jaral ko jóg, fàttalikuwu fi fuñ noddee asalaatu xayru mina nawm, noddug suba mu jaral ko jóg. Bu mu ko ñàkk a fàttaliku ba yaakaar ne moom jeex na, ginnaaw at maa ngi jeex te dellusiwaat, léppam yàqu na, déedéet. Ki ñu ko séqal mooy tabaraka wa taala, moo waxoon ne inna Allaha binnaasi la raufun rahim. Lim leen ëmbal lépp, buñ ko gisoon lépp yërmande rekk la. Waaye nag ma ngi cay beral loxo ëllëg ñi nga xam ne buñ leen waaree ñu waaru, seen xol ngay dund. Yàlla noonu Yàlla musal ci xol bu wow koŋ. Xol bu wow mooy xol boo xam ne waaraate mënatu caa dugg. Képp xolam wow mooy koo xam ne lu ko neex dong la bëgg di dégg. Ginnaaw lu ko neex la bëgg di dégg nag, jërëtut di ko ko wax. Nañ seeti ka nga xam ne suñ ko nee ah mu taxaw, fuñ ko joxeñ, bu dee fañ ko war a joxeñ la mu jëm fa. Moo tax bu kenn naagu ci ne lam def ci fukki weer yeeg yaar munta ta baax li ci kanam. Ah kay, suñu boroom moo wax ne, moo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko qul ya ibadiya alladina amanu, qul ya ibadiya alladina asrafu laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim. Kon boog fukki weer ak yaar yu jeex yuy nar a jeex, na keneen ku nekk xool daaw ba ren. Bu mu tuddee noddu gu jëkk ak salaatu nag, tuddaale naa mboolem ponk lislaam yépp. Kenn ku mënoon a dem Makka daaw te demutoon te sàrt yi daje woon na ci moom te amutoon ngànt, na xam ne am na lu ko faatoon daaw, bu mu ko faat ren, ginnaaw mën na ko ren nam ko mëne woon daaw. Koo xam ne duggoon na ci néegam na tamm naan ci koor gi te amul ngànt lu sharia nang lu tax muy dog, na gaaw, ndax xeeti koor yi dugg na, ñu ngi ci maamu koor. Maam nag soriwut, lu lim ba bari bari maam ka jur moo say topp. Waaye ku ci nekkoon ci caaxaan kese waxaale wuñ ko, na gaaw ubbi buntu tuub dugg ca. Bokk yi ñooñu ma tudd léegi na ñoo fi jóge ñoom ñëpp diggante daaw ak ren. Rëccu kese lañ fa nekk, ndax ku ci nekk am na lu leer naññ te lañ ko doon wax te àggugu ca woon. Lu leer déegi ñëpp gëmandoo def na ko. Ñun ñi dundee lii nag lañ ca man mooy la ñu ko sant ñu def ko ca, mooy waajal ko, suturaal ko. Suturaal ko mooy fab suuf sotti ci kawam bam fees dell, ñu dem suñu yoon. Mu dese ko nag ay yeneeni jéego yu sori, ba ca gën a sori mooy faaw mu nëg ñu fa ñun ñëpp bañ fekk ko fa. Waaye nag kenn ku ci nekk day tàmbalee gis nag bu ñëpp demee lim fi nekke woon, Yàlla nay lanu gënal tam dajeeg la gënaloon suñu borom. Waaye fa lay toog di nekk ba ñun ñëpp ñu fekk ko fa, ñi ñëw suñu gannaaw ñëpp fekk ko fa. Ña demoon ci jamono suñu maam Aadama fi mu toll nii ña nga fa nag toog di négee. Kon boog nañ gaaw balaa buntu tuub a tëje. Buntu tuub sëñ bu mag bi jàngale na ne koo xam ne ci làmmiñam la defe woon bakkaar, Bu mu nekk ba mënut a wax mu ne mi ngi tuub léegi, amatul njariñ. Koo xam ne ci ay gëtam la doon defee bàkkaar, bu mu nekk ba bët yi na fatuus muy soog a tàmbalee tuub, déedéet. Koo xam ne ci ay yoxo la wala ci cër bu mën a doon ci yaram bi, bu mu nekk ba tali dikk mu soog naan mi ngi tuub, déedéet. Innama tawbatu ala llahi lilladina yacmaluuna suua bi jahalatin summa yatuubuna min qarib fa ulaika yatuubu llahu alayhim wa laysa tawbatu lilladina yacmaluuna sayiaati xatta ida xadara ahadahum almawtu qaala inni tubtu al-aan. Kon boog atum lëm 12 weer. Ana nu nit di xame ne yàgg na luñ ko dig ne ko fekk 12 weer lañ la ko jox te mënu koo ñàkk, day mel ne 12 weer 12 at lay doon ci moom. Ana ku muy gaaw ci moom? Koo xam ne dañ ko ne 12 weer moo ko dese, wéré dem gi 12 weer dong moo tee mu faatu, kooku du ko xàmmee ak 12 minute. Kenn nattib lu wut ne kuñ ne feek 5 weer moo ko dese, lu mu bëgg a dénkaane na ko dénkaane. Kenn nattabli wut waaw wala déet ndax réccu na wala réccu wut, ñëpp ku ne xam ne dana réccu lu dul jeex. Kon boog ginnaaw ñi ngi maneeli Yàlla mayoon nanu 12 weer fekke nanu ko, lu ñu nekkoon te du noona, te ku ne mën na koo xam. Nit ki li muy nekk te du noona, ni mu koy xamee mooy bëggut kenn ku mu jox cër di ko ca fekk, sakkantoom di ko defee ci kanamam. Loo xam ne tey bu dee sëñ ba mu gën a fonk bu koy def da ko koy nëbbu, bëggut kenn gis ko di ko nettali ji, na xam ne loolu jagut. Waaye ana lu jag mooy loo xam ne buy def ba ñun mu bett ko mu di ko def, ba nit koo gis dem nettali ji ko ko. Loolu ku ne mën na koo xool ci ay mbiram, fu muy teg tànk fu ne mën na ko caa xam. Kon boog nañ gaaw, 12 weer yi kat moo nu yóbbu yawmal qiyaama. Duñ ko yëg nag, waaye mi ngi mel ne ku toog ci luy daw, ku toog ci bangub saxaar, bang bi jógewut fi mu toll, fi mu toog moom, waaye li mu dugg mooy daw. Nis tuuti ñu wax ne ku jëm dëkk sàngam agsi nañ. Bu ñuy àgg nag, Yàlla na suñu bagage yëpp daje ci suñu loxo, te bu mu doon bagage boo xam ne bi dañ koy yenu jang-jangeek moom di ko nëbbu. Ndax sëñ bu mag bi bi muy leeral man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha, lu tax ñu di jaar ak a jaaraat, njàngale mu rëy daf caa nekk. Ku ne mën na caa xam boppam wala mu gis ku mu xam ku koy def. Daf ne man amila saalihan fa li nafsihi, lu waay def boppam. Nee na fa li laam googu lu tax ñu mas ko ci mas ko gett suuf, laam gi mooy waa ji, maska gi suuf gi mooy jëf ja moo koy jariñoo. Waaye wa man asaa fa alayha nag, genn maska suuf nekku ci, lépp ci kaw la nekk. Mooy ku dem jamono ji ñu toll nga xam ne tool yi lu ci bari noppi na, mu dem fas yéenee mbay bay mbayum noor ba mu ñor, mu jënd ca daamar war ko wala daaba, fu mu jëm ak moom ci jëfam ju baax la war. Waaye nag nee na ku indi ci jabi lu ñuy nëbb mooy wa man asaa fa alayha. Loolee fu mu fanaani moo ko yanu, doonte gisuñu mu yanu ko ci boppam, waaye xelam du ci jóg, te du bëgg ku xool jëm fa. Bu dee lu mu aj du bëgg ku teen ku ca jëm, bu dee lu mu def ci ron lal du bëgg ku yor na ko ron ku ca jëm. Kon boog dundu adduna noonu lu gàtt la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Yàlla ne woon na ko bis topp tuma la dara, aw nit jële nañ ci moom ñu wuutee wuute, jële nañ ci moom fekke lu baree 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 bare, muy wax ne rabbi ighfir lii wa tub alayya innaka anta tawwabu rahim. Waaye Yàlla la mu waxoon du dañ, inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Ba ko Yàlla waxee, Taxut mu tekki ak laxasaayam, daa tax mu gën koo dëgëral. Daana xëy du añ du reer du ndékki, wala du ndékki du añ du reer, noo ko ci waxee baax na, moo ko waa këram. Waaye du tee bu nit ñi ne baasin Yàlla, ku ne fas yéene tëri, ñenn ñi gëmmentu, ñenn ñi tëdd fañ doon ngonnale nelaw fa, danaan sojjat, dana dem ba du mën a taxaw ndaxub xiif, waaye day fexe ba dugal ci wet yii, wetam yii loo xam ne dana mën a dëgër. Soxnaam ne ko waaw, da nga gëmul li Yàlla wax, am dala duyu. Waaye xam gim xam coobare suñu borom ak kattanam, koo xam ne faalun lima yurid te ala kulli shay'in Qadir, yeyoo na lu mu la jox nga nangu ko ak yaari yoxo te sant ko ca, ne ko afala akun abdan shakura, lii nii dama koy sant Yàlla ndax defaluma ko lu jar loolu. Moo tax ñu bari dégg nañ ci moom muy wax ba tey rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta tawwabu rahim. Yàlla yow boroom, yow buur bi, boroom bi, Yàlla nag ma jéggal, ndax yow kat fu waaye wuti ak njëggal, ku waay di tuubal, ku mën a doon, dañ koy jay, dañ koy nax, waaye yaa ko yaayoo. Xoolal woowu waxin. Waaye ana nun ñi nga xam ne xamaguñ ci li nekk lu mu doon, dañuy tëdd ko jóg rek ak nelaw ak a yeewu rek, dema dem ba mu yàgg ñu ne lépp baax na, nga faste say yox, te ka la koy wax xamul ci boppam dara. Bokk yi nag, kenn ci nekk ñi nekkoon ak sëñ bu mag bi ñëw na ne ko moom daal daa dégg ñuy wax bàmmeel ak la ca aju ak gannaaw ba, ragal na ko lool, bëgg mu wax lu dalam xelam. Mu ne ko mat na ko de, ndax kuñ fa def day yaa koy fekke, waaye dootu ñëw di la fekk si, te lam fa yóbboon dong la fay dunde. Te fii ci àdduna ngay amee ci xaalis, réew mi dem mu gën a bari fële, waaye foofa lu fa waay yóbbu dana soxla lu ko gën a bari, dara du fa doy. Yàlla na nu Yàlla wërsëgal saa su ne ñuy tuub tuub gu sell. Yàlla na nu Yàlla musal ci càggante, Yàlla na nu Yàlla musal ci xol bu wow koŋ ba waraate mënatu ca dugg. Yàlla na nu Yàlla musal ci def lu ñuy fàttaliku daaw ba ren te sunum xel du ca jóge. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.